Rabbi al-azim hamdan
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokk yi ànd ak seen chaîne bi di Xam Sam Réew TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo beeg ziyaara bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke mi toog toogaayub Sëriñ Tuuba, di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool Mbàkke te wéral ko, mook njabootu Sëriñ Tuuba gépp. Di nuyu ak a ziyaara jëmm ji toog jataayu borom Daarul Muxti di Sëriñ Basiru Mbàkke Anta Ñaŋ, di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool Mbàkke te wéral ko ak njabootu borom Daarul Muxti gépp, muy njaboot gi nekk ci biir dëkk bi ak njaboot gi ñu génni ko. Ci biir njaboot googu ñu di ci beral ab nuyoo akub ziyaara njabootu jëmm ji ñu fas yéene waxtaane tey di Sëriñ Abdourahman Mbakke moom borom Daarul Muxti, te Sëriñ Mbakke Daba Sarr nekk ca bopp ba. Ñu di ko nuyu, di ko ziyaara moom njabootu Cheikh Abdourahman Mbakke gépp. Mbokk yi, seen waxtaan yi ñu tuddee xamle njabootu Ceerno jot na. Tey dañoo fas yéene waxtaane kenn ci njabootu borom Daarul Muxti, doon boroom xam-xam, doonoon itam jàmbaar, doon boroomi fit, doon itam boroom juddu bu rafet. Ñuy ziyaare mbokk yi nga xamante ni bii saa bu waxtu yu jotee ñi ngi ànd ak nun. Bala may dugg ci sëñ Abdourahman nag, dafa am loolu ñu bari dañ koy sàkku ci man, te mooy gane jamono borom Daarul Muxti. Mbokk yu bari dañ may wax ni ma war nga cee dellu siwaat, ndax ñii dañuy wax ni atum 1862 la feeñ, ñii ni atum 1863, maanaam 1862, ñii ni 1863. May xamle ni borom Daarul Muxti ñépp nungu nañu ni Saalum la feeñe, muy Poroxaan, loolu kenn werante wu ko. Ñii wax ni 1862 la feeñ ak ñii wax ni 1863 la feeñ, ñaari at yooyu, at mu ci borom Daaru Muxti feeñ rek ak feeñam Poroxaan day dàqu, ndax atum 1862 ak 1863 ak 1864 yépp way juram Sëriñ Mbakke Mor Anta Sali mu ngi woon Xuru Mbakke. Kon borom Daarul Muxti, ku wax ni 1862 la feeñ wala 1863, war nga caa teg ni feeñewul Poroxaan, mi ngi feeñee Xuru Mbakke. Te biir na ñépp ni borom Daarul Muxti Poroxaan la feeñe. Samboor mu mag mi di Sëriñ Musaa Ka indi na ko, ñi ko taarixal ñépp indi nañ ko. Kon 1862, 1863, 1864, loolu yépp way juróom sëñ Mor Anta Sali mi ngi woon Njaakaan wala Xuru Mbàkke akum njabootam. Ci weeru juin 1865 ci la ko Tafsir Maba Jaxu Ba jëlee Xuru Mbàkke yóbbu ko Saloum. Loolu soo demee ci téere bi nga xamante ni bi benn administrateur colonial moo ko bind, di Sébatier, le Sénégal, sa conquête et son organisation, danga ko fa fekk. Kon ngir tëj wax ji, lii rek mooy mën a am. Képp ko nungu ni borom Daaru Muxti Poroxaan la feeñ, te ñépp nungu nañ ko, na nga xam ni borom Daaru Muxti 1865 la feeñ. Borom Daaru bu feeñee lu jiitu 1865, kon feeñewul Poroxaan, ndax nit ki munta feeñe fu mu demut.
Kon loolu rek laa am ci lu ma doon tontu ci bokk yu bari dañ ma ci interpellé ni ma naa ci dikkaat waxaat ci. Li ma ci wax rek mooy loolu. Borom Daaru Muxti le 30 novembre 1865, keroog bi Tafsir Maba Jaxu Ba xeexee la bataille de Paoskoto wala Pathé Mbadiane ak gouverneur Pinet-Laprade, keroog le borom Daaru Muxti feeñ. Sëñ Moussa Ka nee na bisub keroog la Maba toj Paoskoto, ñu dégg sox yey tàkk, kenn xamul photo. Waxtu wa muy tàkku la sox yey tàkk, loolaa waral njàmbaar ga maa ko bakk. Kon loolu rek laa am lu ma doon indi, benn parenthèse ci feeñu borom Daaru Muxti. Borom Daaru Muxti 1865 la feeñ. Fan la feeñee? Poroxaan ca Saalum. Waaye 1862, 63, 64, ku wax ni ca la feeñe, kon da ngay weddi ni feeñewul Saalum, ndax booba waajuram demagul Saalum moo ko njabootam. Sëñ Mor Anta Sali, mois de juin 1865 la dem Poroxaan, 6 weer lañ fa am, soxna su sedd sa di soxna Jaara wàcc ab liggéey. Le 30 novembre 1865 ci la borom Daaru Muxti feeñ ca Saalum. Kon ma tëj parenthèse bi, leeral boobu rek laa doon indi ci feeñu borom Daaru Muxti. Mbokk yi, kon nu ñëw ci jëmm ji ñu fas yéene waxtaane di Sëriñ Abdourahman Mbacké moom borom Daarul Muxti. Mooy jëmm ji nga xamante ni mu ngi feeñe ca pàkk bee mu tëdd tey te ñu uufal ko taawam bu sell bu tedd ba di Sëriñ Modou Mbacké, di Daarul Manaan gi nekk diggante Touba ak Mbacké. Foofee fa la Sëriñ Abdourahman feeñe. Ñi ni 1907, ñi ni 1908, waaye bu dee 1907 ca weer yu mujjee lay doon wala ca xaaju at ma wala lu ko topp, ndax Serigne Touba ci weeru juin 1907 la sanc Ceyeen Jolof, la sanc këram googee nga xamante ni fa la tëdd soxna Faat Isa Diop di Daaru Rahman. Te bi sëñ Abdourahman feeñee, borom Daaru Muxti yónnee doon laaj aw tur, mu ne nañ ko tuddee Abdourahman. Kon mu ngi feeñ 1907 wala 8, waaye li ma wax bu fekkee 7 la itam ci weer yu mujjee lay doon, ndax borom Daaru Muxti ba mu yónnee Baay Jong mu dem di laaji aw tur, fekk Serigne Touba nekk ci këram googee mu sanc di Daaru Rahman, ci la joxe ndigal borom Daaru Muxti ni ko tudde ko Abdourahman. Moom borom Daaru Muxti mooy waajuram wu góor, waaye waajuram wu jigéen mooy soxna Faati Ñang. Soxna Faati Ñang, Sëriñ Njoogu Mati Ñang mooy waajuram. Sëriñ Njoogu Mati Ñang, soxna Mati Buso mi nga xamante ni bii mook soxna Jaara ak soxna Xujja Buso ñoo bokk ñaari waajur, mooy waajuru Sëriñ Njoogu Mati. Kon waajuru Sëriñ Njoogu Mati di soxna Mati Buso ak waajuru ku tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba, soxna Jaara, ñoo bokk ñaari waajur, ndax soxna Astawaalu seen waajur mooy waajuru Sëriñ Mbusoobe. Ñaar ñu góor la am ak ñett ñu jigéen. Sëriñ Mbusoobe la am ak sëñ Mor Asta Buso, soxna Jaara Buso, soxna Mati Buso, soxna Xujja Buso. Kon ñoom ñett ñooñu la am ak seen ñaari càmmiñ yooyu di sëriñ Mbusoobe, nijaayi sëriñ bi, ak sëriñ Mor Asta Buso, moom it di nijaayi sëriñ bi. Soxna Jaara di wayjuru sëriñ bi, soxna Mati Buso di wayjuru sëriñ Njoogu Mati, sëriñ Njoogu Mati di wayjuru soxna Fat Ñang, soxna Fat Ñang di wayjuru sëriñ Abdourahman. Soxna Fat Ñang waajuram moo jiitu ci ëttub borom Daarul Muxti, mooy wayjuru Taawu borom Daarul Mooti di soxna Fat Ceerno, bokk ak soxna Fat Ñang, sëñ Ibra Fat Ñang ak sëriñ Abdourahman mi ak soxna Busa Mbàkke. Ñoom may ziyaare njabootu sëriñ Abdou Samad Buso, di jébbal nuyoo bi ak ziyaara bi borom Ceyeen Jolof di soxna Fati Isa Buso mi waajuram duppee maamam soxna Fati Isa Diop. Sëñ Abdourahman, waxoon naa leen ni mook Cheikh Abdoul Khoudous ñoo jàngandoo. Sëriñ Soose Njaay moo leen jàngal alquran ba ñu mokkal ba bind seeni kaamil. Borom Daaru Muxti boole leen ak sëñ Cheikh Fati Fall, jébbal sëriñ bi, mu bindal leen turi téere yañ war a jàng, yabal leen ci sëñ Mouhamadou Lamine Gaye Firdawsi mu baax ma, mu jàngal leen téere ya. Ba téere ya matee, mu ni leen: li ma xam dey jeexul, waaye li sëriñ Tuubaa waxoon ni naa leen ko jàngal moom mat na. Kon da ngeen di dellu, bu sëñ bi nee naa jàll ma jàll, bu nee naa fi yem ma yem fi. Ba ñu demee, sëriñ Tuubaa ni leen: loolu doy naa jaamoo Yàlla. Waaye loolu moo xam ni loolu doy naa jaamoo Yàlla, waxoon naa ko ci waxtaanu Cheikh Abdoul Khoudous. Ba leen sëñ bi yebalee ñu dellu siwaat ci wetu seen wayjur, loolee la mu leen jural mooy ñoom ñaar di ñaari abdu yooyu, Abdul Rahman ak Abdul Quddus, gannaaw Sëriñ Tuuba ñoo fi doonoon ilimaani borom Daarul Muxti, doon ko jiite ak julli. May wax ni garaat bu rëy a ngi noonu. Borom Daarul Muxti, ku mu xool ba ni la demal jiite mag julli, dafa fekk nga mat ko sëkk. Te sëriñ Abdourahman ak Cheikh Abdul Quddus, kenn ku ci nekk daa nga jiite sa waajur borom Daaru Muxti julli. Loolee sëriñ Tuubaa ni leen woon dem leen, loolu doy naa jaamoo Yàlla. Feeñ na ci Cheikh Abdourahman Mbacké, feeñ ci Cheikh Abdul Quddus. Li tubaab di wax anecdote, muy mbir mu yéeme. Sëñ Mamor Diop nee na sëñ Abdourahman mooy seen bunt ci borom Daaru Muxti. Am ngeen bunt bu rëy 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 de. Lan la jural sëriñ Abdourahman? Nekk na Daarul Manaan, julli gee jot, sunu borom sóob taw boo xamante ni doy na waar. Lan la Cheikh Abdourahman def? Dafa daal di solo, daal di jaar ci taw bi, dem ca jàkka ja, julli, def ay nawaafilam ak la muy def lépp, xuusaat ci ndox mi ba egsi ci kër gi. Nga xam ne bi mu ñëwee, sër yi mu soloon tooy na ba dañu ko doon wañ ndox mi. Am ñu ko doon wax nag ni ko: sëñ bi day nag lii sunu borom tegu la ko, ndax taw bi day bari na bari goo xamante ni manoon ngaa jullee ci biir néeg bi bañ a dem ca jàkka ja. Lan la leen sëñ Abdourahman tontu? Def leen ni taw bi de bi muy sóob, sërdi ba nga xamante ni dafa sàmmi woon ay nagam ba ñu suur, dafa xuus ci biir taw bi dem ratti nag ya, te yaakaaru ca lu may am soow. Ndagam am soow a jaral sërdi ba mu xuus ci taw bi ba ca gétt ga, mu ratt nag ya ngir amum soow. Li nga xamante ni moo tax sunu borom bind nu mooy jaamu ko, war maa jaral ma xuus ci taw bi dem ca jàkka ja mu julli ji. Kooka Cheikh Abdourahman Mbacké, yàlla nan ko sunu borom feel. Kon gis ngeen fa ko ak jaamu Yàlla Yeggoon. Ndax taw bu soob dey war ngaa mën a yem ci sa biir néeg jullee fa. Waaye moom de dañuy déedéet. Serdi ba daa am lu mu bëgg muy am soow. Moo tax mu dem ci gétt ga ci taw bi. Man ma am lu ma bëgg muy sunu borom. Kon taw bi war na ma waruma tax, taw bi wërta tax ma bañ a julli ji. Kookoy Cheikh Abdourahmane Mbacké. Bi mu nekkee Darou Mouhty ak waajuram, ba ni borom Darou Mouhty ñibbi àjjana 26 ci weeru août 1943, dëppoo woon ak 24 ci weer wi nu nekk di aw baraxlu. Ca déwén sa 1944, jàmbaar ji nuy waxtaane di Cheikh Abdourahmane Mbacké waxtaan ak magam Cheikh Mahamad Hawa Balla, xamal ko ni ko man de sama xel dafa nekkoon ci pàkk bee nga xamante ni bii Serigne Touba moo digaloon borom Darou Mouhty mu sanc ko, muy Darul Manaan, dama bëgg a dem yeesali ko. Cheikh Mahamad Hawa Balla nungul ko loolu. Mu daal di fay bàyyi ko, daal di dem Tindoodi, fekk fa Cheikh Moustapha El Karim, mu wax ko dama waxoon sëñ Modou Awa Balla ci dama bëgg a dem yeesali Darul Manaan. Ndax xam ngeen ni Darul Manaan bi ko borom Darou Mouhty sañcee ci ndigalul Serigne Touba 1900, booba Serigne baa ngi ci tukki bi. Bi Serigne bi ñibbi si 1902, borom Darou Mouhty ak njabootam gépp Darul Manaan la leen fekk. Le 13 juin 1903 Darul Manaan la génne dem ci yoonu gànnaar bi. Borom Darou Mouhty nekk fa, ceddo yi ànd ak sàmm yi ruur ay toolam, faat ay jëwriñam. Loola metti woon ko lool, ndax jàmbaar la joo xamante ni bëggul ko ko tooñ. Te yemuñu ca faat jëwriñ yi rek, waaye dañu leen a jàppoon sëñ Abibu Balla Gajaga ñoom tëj leen ca Thiès. Loolu metti woon na ko ba mu génn Darul Manaan dem ci ay barab yu fasanti ko. Dem boobu mu demoon nga xamante ni bii Sëriñ Moussa Ka ba mu koy nettali nee na ba mu demee waa Sañaxoor waa Piriya dal koy faale, mu dal di fob lingeer ba yóbbuwaale, muy soxna Fati Fall Mbolo di waajuru Sëriñ Cheikh Fati Fall. Ba mu dellu siwaatee Daarul Manaan moom borom Daarul Muxti 1908 googu bi Sëriñ Mbàkke Kayoor wàccee ab liggéey, sëriñ bi yebal na ko mu dem Mbàkke Kayoor am fa ab diir, dellu siwaat Daarul Manaan. Gannaaw bi la ko sëriñ bi jox ndigal mu bàyyi ko Daarul Manaan dem Mbàkke Kayoor. Mbàkke Kajoor googee fa la nekk ba jot ndigal ci sëriñ bi ñëw sañ ci pàkk bi di Daarul Muxti, mu sañc ko ci 25 ci weeru mai 1912, dëppoo woon ak 8 fan ci rakkaati gàmm. Boobu fa borom Daaru Muxti jógee nag, Daarul Manaan ci Zahir dafa gent, kenn nekkatu fa. Borom Daaru Muxti sañ ci Daarul Muxti def fi 35 at, loolu lépp Daarul Manaan dafa gent. Bi mu làqoo en 1943 nag, ca déwén sa ca la jàmbaar jii di Cheikh Abdourahmane Mbacké waxtaan ak sëñ Modou Awa Balla, dem ci Cheikh Moustapha El Karim, xamal ko ni ko dafa bëgg a yeesal pàkk boobee di Daarul Manaan. Lan la ko Cheikh Moustapha tontu? Sëñ Modou Moustapha daf ko ko nungul ni ko demal sañcaat ko, boo demee nag ku la fa fekk bëgg laa xatal wala mu bëgg laa sonnal, Na nga ma woosi, bu ma ñëwee dana ma wax sa wayjur borom Daarul Muxti ba muy sañ ci Daarul Manaan moom fan la waajuram nekkoon. Daal di koy jox ab néeg, néeg bañ fa njëkk a samp, jox ko aw fas. Ba nga xamante ni bët sebbi na itam, Alaaji Sëriñ Sàll la yebal mu dem, sëñ Modou Moustapha tàng ko aw jiwu dugub. Fas wa nga xamante ni moom la ko joxoon, Sëriñ Abdou Ndiaye ma ko daa sant yoroon fas wa, Abdou Ndiaye sant la ñu koy dàkkantele. Mu daal di ñëw ca njàmbaar ga, daal di yeesalaat Daarul Manaan ci jamono ju metti. Borom Daaru Muxti làqu na ca déwén sa 1944, mu ñëw sañ ci Daarul Manaan. Magam sëriñam bi njëkk a wuutu Sëriñ Tuubaa di Cheikh Moustapha El Karim, te doon ko jàppale ci lii ma leen doon wax, ca déwén sa mu fekki ku tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Amadou Bamba àjjana le 13 juillet 1945. Waaye jom ja, fulla ja ak fayda ja ak njàmbaar ga tax rek mu toog Daarul Manaan, mu metti lool, waaye mu toog fa di xaar Yàlla, di liggéey ak a jaamu Yàlla. Sunu boroom nangul ko loolee, mu nekk Daarul Manaan di dimbali ñamu fa nekkal, di leen jëlal ay soxna, di leen tuddal ay doom, di leen dimbali ci ab dund. Ba tey gis ngeen Daarul Manaan ne mu mel, di pàkk boo xamante ni bii néegub Yàlla ba fa nekk, su fekkonte ni jumaa yi nekk ci Sénégal dañuy damu di bàkku, jumaay Daarul Manaan jooje dana am bàkk woo benn jumaa du ko ca fekk, ndax mooy jàkka ji nga xamante ni bi sëriñ bi jógee Gabon, jamono yi mu nekk ku njabootam ak borom Daarul Muxti, bu julli jotee borom Daarul Muxti bu ñu noddee mooy li xaamal Sëriñ Touba ci biir jàkka ji, Sëriñ Touba jiite. Loolu jàkka yi Daarul Manaan yee mu tëdd mook taawam bu tedd ba di sëñ Modou Mbacké, loolu jàkka jooju rek moo ko am ci jàkk yépp. Mu doonoon nag jàmbaar joo xamante ni bii da ko doon ci borom Daarul Muxti, ndax bi nga xamante ni sëñ Modou Awa Balla bëgg naa tabax jumaay Daarul Muxti ji, te gor daaraam ji nga xamante ni moom la mujj gor tuddoon càbbugel te mu tuddi ko Madina, ay pexe jógoon na ñu bëgg a sukkandiku ci domaine national ba ni sëñ Modou foofa dañ fay sàmm doo fa béy. Waaye mboor jàpp na, histoire jàpp na, taarix jàpp na taxawaay ba nga xamante ni bii yaari abduy borom Daarul Muxti yi di sëñ Abdourahman ak Cheikh Abdoul Khoudous taxaw nañ ko seen mag Cheikh Mahamad Hawa Balla ba la mu bëggoon mu am ko. Barab bee mu tëdd tey mook taawam bu tedd ba Sëriñ Modou Mbacké, am ruur jógoon na jëm si fa, waaye keroog dafa jël ak fetalam ñaari ngémmiñam sox ko, dal di dem fa kër garab ga toog di xaar ruur ma. Ñëwaat Daarul Manaan nag bu ma kenn topp, ndax lii sama alali waajuram maa koy saytu. Daal di laal ak romb jaanam teg ak ñaari ngémmiñam. Magam Cheikh Mamadou Hawa Balla bàyyi ko Daarul Muxti. Bi sëñ Modou Awa Balla egsee rek la daal di solaat ay dàllam, gannaaw ba mu nuyoog moom ba noppi daal di jëlaat ak fetalam nag dellu ca kër ga ni borom mbir mi ñëw na, kon naa bàyyee mbir mi ak borom. Kon jàmbaar yi ngi woon noonu joo xamante ni njàmbaar ga daf koo doon ci borom Daarul Muxti. Foofee mu nekkoon Doon jaamu Yàlla ak a liggéey. Wax naa leen li nga xamante ni sunu boroom defal na ko ci, nungul ko, barkeel ko pàkkub Sëriñ Tuubaa boobu nga xamante ni Sëriñ Tuubaa moo waxoon sunu borom. Boo demee ci xasida Mawaahibu Naafi, sëriñ bi moo ci doon ñaan sunu borom ngir bañ ay pàkkam gent. Maa ir razail mu'til falail muhyil manasil baadal hafayi. Benn ca pàkk yooyu nag Cheikh Abdourahman Mbacké moo ko yeesalaat, nekk fa di jaamu Yàlla ak a liggéey, nekkoon itam ci wetu magam Cheikh Mamadou Awa Balla, liggéey boo xamante ni njabootuk Serigne Touba gi mas nañu ko sant njabootuk borom Daaru Muxti, Sëñ Abdourahman akuk njabootam ak waa Daarul Manaan daanuñu ca feeñ lool. Kon foofee fa la nekk di jaamu Yàlla ak a liggéey. Ni nga xamante ni way juróom borom Daaru Muxti ba mu nekkee ci pàkk boobee noonee la doon def ba ci 9 fan ci weeru février atum 1972 mu fekki borom Daarul Muxti. Sëñ Abdourahman mi ngi wàcc ab liggéey le 9 février 1972, nga xam ni jiitoo na magam sëñ Modou Awa Balla 10 at. Ba mu fa jógee itam, li wolof yi wax, ku nekk la nga nàmp moom ngay toqamtiku, la mu defoon ci ak njabootam ba ñu ko gisatul, sëñ Modou ma ko wuutu, Yàlla na sunu borom yokk seeni leer, njàmbaar ga nekkoon ca waajuram ak fitwa, mu daal di wéyal loolee waajuram nekkoon, taxawu dëkk ba, nekk ak ay bokkam, sëñ Cheikhouna Lo doomi bàjjanam ñoom ak ay rakkam, ñu déggal ko lool. Ndax damay wax ni njabootuk sëriñ Abdourahman bu ñuy wax rakk topp mag, doom topp baay, ñoom loola la ñuy dund. Yàlla na leen sunu borom musal ci saytaane ba loola nga xamante ni ca seen waajur ba léegi moom la ñuy dund, Yàlla bu ca saytaane dugg. Maa ngi ziare sama doomu bàjjen Sëriñ Koso di imaamu jumaay Daarul Manaan, waaye sama xarit, sama sëriñ, ku nuy ñaax ci li nuy def, ka waajuram duppee magam jetee la ñibbi aljana, moom itam maa ngi koy nuyu di ko ziyaara. Kooku nag du kenn ku dul Serigne Ibra Mbakke moom Cheikh Abdourahman mi waajuram duppee magam Serigne Ibra Fan Ñang. Li may def daf ko ñor lool, fu mu toll dinu nemmeeku. May ziyaare itam wala di ko yóbbante am nuyoog ziyaara ci Serigne Modou Mbakke moom Cheikh Abdoul Ahad Mbakke, moom it fu mu toll di nemmeeku li nga xamante ni bii moom la ñuy def. Kon Serigne Modou moo wuutu waajuram, toog ab jataayam ak i rakkam, taxawu Daarul Manaan lool lool lool. Doonoon jëmm joo xamante ni cofeel gi mu amoon ci man, ba ma ko ñàkkee laa xam ni dootuma ko amat. Man ak sama jëmm ju xeebu ji nga xam ni tekkiwuma dara, jëmm ji tol ni Serigne Modou Mbacké, ma daa ko jaral mu jóge Daarul Manaan takkusaan, damay geesu rek Sama buntu kër gis ko mu dugg si te sama jëmm ji rek tax koo jóg. Loolu lu rëy la ci man loo xamante ni duma ko fàtte mukk. Kon maa ngi ñaanal Sëriñ Jiili mi toog ab jataayam, lépp lu waar juróom wa naaloon ak maamam ja, yal na ko yeggale ci sagoom mook ay rakkam. Maa ngi ziyaare sama xarit Sëriñ Abdourahman mi Sëriñ Moodu duppee way juróom Sëriñ Abdourahman Mbacké. Man Yàlla dafa dogal waa Daarul Manaan ñoo ma bëggal seen bopp, te loolu Sëriñ Moodu Mbacké, yàlla na sunu borom yokk ay leeram, moo ko def. Sëriñ Mbacké Daba Sarr foofee la ma teg, Sëriñ Koso foofee la ma teg, sama doomu bàjjen, sama xarit Sëriñ Kara foofee la ma teg. Ñoom ñépp, Sëriñ Mamor moom it di sama doomu bàjjen, surtout Sëriñ Mirina moom itam foofee la ma teg. Njabootu Sëriñ Abdourahman gépp dañoo am cofeel ci man gog saa fu ma ci gisantee kenn ci ñoom rek loolu day feeñ. Maa ngi ziyaare Sëriñ Abo moom Cheikh Abdourahman. Kon Sëriñ Modou moo wuutu waajuram, teg tànkam fa mu ko tegoon ci taxaw dëkk bi, doon jàmbaar joo xamante ni bii doomi Sëriñ Touba yi daanañu ko sant ab liggéey. Ndax xam ngeen ni njabootu Sëriñ Touba gi daanañu sant Darou Mouhty ab liggéey, waaye daanañu sant Sëriñ Modou Mbacké moom Cheikh Abdourahman liggéey boo xamante ni doomi Sëriñ Touba moo ko koy sant, mu liggéey ko liggéey bu rafet a rafet. Xel kom yi ñu daan sant itam seenub dal da daan ràññeeku lool ci dal yi, seenu njàmbaar itam daan ràññeeku lool. Kon moom Serigne Modou bi sunu borom mu dogalee mu fekki waajuram wa Serigne Mbacké Saba Daba Sarr toog jataayu Serigne Abdourahman, nuy ñaan sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ba lépp lu mu bëgg a liggéeyal waajuram wa mu liggéeyal ko ci sagoom te ànd kook ay rakkam. Noo ngi ñaan mu yàgg fi lool Mbacké te wér. Mbokk yi, lii dama ko indi woon rek doon feeñal sama yéene ci kenn ci njabootu borom Darou Mouhty, doonoon ku ràññeeku, doon Serigne Abdourahman moom borom Darou Mouhty, borom jikko yu rafet ya, borom juddu bu rafet ba, borom fit wa, borom njàmbaar ga. Kooku moo doon Serigne Abdourahman Mbacké moom borom Darou Mouhty. Yàlla na nu ko sunu borom fayal. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jox dox daje suba incha Allah bi ñu fas yéene waxtaane nag ñetteelu xalifa borom Darou Mouhty di Serigne Cheikh Khady Diouf mi nga xamante ni moo wuutu woon Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké ci xilaafa gi. Kon suba Serigne Cheikh Khady la ñuy waxtaane, doon ñetteelu xalifa borom Darou Mouhty. Kon ñu di leen soññ rek ngir ngeen abonné ci seen chaîne bi ba vidéo bu dugg rek ngeen man koo am. Kon danañu ànd ak yéen di wéyal li nga xamante ni mooy xamle njabootu Ceerno jot na. Tey sëñ Abdourahman Mbacké la ñu doon waxtaane, gannaaw ba ñuy waxtaanee magam sëñ Madaw Balla, sëriñ Modou Habib, sëñ Abdou Khoudous, sëriñ Cheikh Awa Balla, tey doon juróomeel bi ñu jagleeloon ko sëriñ Abdourahman. Suba incha Allah sëriñ Cheikh Khady Mbacké moom la ñuy waxtaane. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm te di leen jox dox daje suba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Amadu.